تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu kilifa yëpp di leen ziyaara, di yëkkati kàddu gi ci ndigalul kilifa yi ngir leeral lu jëm ci këru asaka yi nga xam ne moo tax mbokk yi daje fi, te lépp tegu ci ndigalul Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafizahullahu taala wa raa, mi jox ndigal waa Touba Ca Kanam ngir ñu taxawal kër gi, saytu ko, ndax solo si mu am. Te Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Ka wax na léegi wàccuwaay yu asaka am ci lislaam, kon di ponk ci ponk lislaam yi, muy loo xam ne kon ab jullit mënu ko ñàkk. Ni ñu amee ay jàkka ak jumaa yuy jullee, am ay kuréel yu taxaw nit ñi dem Makka ak dikk, bu Ramadan dikkee ñu koy taxaw di ko saytu, noonu la aj Makka yi la asaka yi war a amee ay taxawaay. Dëgg la, nit ñaa ngi koy def wala boog ñu bari ci ñoom seen kem kàttan, waaye da di jaamu Yàlla boo xam ne du nu la neex nga koy defee. Yàlla mi moom jaam ñi moo santaane ñu génne asaka, moo wax niñ koy génnee, moo wax kañ lañ koy génne, moo wax buñ ko génnee nuñ koy def. Te loolu lu ci nit wàcc rek, farata ji teggi ko, bala laa farata ji teggi ko nga sàmm matal sàrt yi. Kon muy lu am solo loo xam ne kon kër goo xam ne day fas yéene dimbale jullit ñi ci ñi asaka war ñëpp, ñu fexe ba ñu xam ne asaka war na leen, ndax du ne ñëpp la war. Ñu fexe ba ñoo xam ne ñii la asaka war, bu la asaka waree bi ñu xam kañ nga ko war a génne, boo koy génne noo koy génnee, boo ko génne ba noppi noo koy def. Kuréel bi ci loolu la fas yéene jàppalante ak jullit yëpp nag. Mbooloo la moo xam ne it dañ koo tënk ci ñetti kuréel yoo xam ne ñoo saytu liggéey bi. Kuréel bu mag boo xam ne xalaat yi doxal liggéey bi ci ñoom lay bàyyi ko, ay kilifa tàmbalee ci ndaw yi xalifa général des mourides ak kilifa ci yoon wi, ay borom xam-xam, ay opérateur économique, ay góor ak jigéen, ñépp ñoo xam ne seen xam-xam jëm na ci wàllu boobu, danañ ne ci biir kuréel booba di teg seeni xalaat yoo xam ne ci la liggéey bi doxe. Loolu it lu am solo ndax liggéey bi moo ko laal. Amit geneen kuréel goo xam ne mooy yoonal liggéey bi, ndax mbirum jaamu Yàlla la, lu yéene rafet rafet, lu xalaat jub-jub te dëppoo wute ni ko Yàlla bëgg du am njariñ. Kon kuréel googu nga xam ne la Serigne Salih Mbacké Mourtada jiite, liggéeyam mooy di xool liggéey bi, fexe ba lépp di tegu ci yoon, ni ko lislaam santaane nañ ko génnee noonu, fi lislaam wax ne fa lañ ko war a joxee ñu koy joxe foofu. Kon incha Allahu taala niñ fas a doxee mooy fu asaka war a génn wala fu mu war a dem, danañ fexe mu génn fa dem foofu. Lislaam lépp da ko rëdd mu leer, jumtuwaay yi tax it ñu mën a génne asaka, kuréel bi dana fas yéene taxaw ba yëpp am. Masaayil yi lëj yi nga xam ne fi mu ne nii soxla nañ ay leeral ba tey jii waxtu jot nit ñi la wax ne la mbir sàngam ñaata moo cay nisaab, kuréel gi fas yéene yooyu yëpp mu taxaw bu andi ci lu leer nañ. Yenn alal yi nga xam ne wuute da ci am asaka war na ca waru ci, ñu fexe ci indi taxawaay yu leer nañ ba dara dootul lënt. Ku asaka war dana xam ne asaka war na ko, dana fexe ba xam ne nangam la war a génne, liggéey ba ca war lépp it buñ ko waree joxe nañ ko war a joxe ñu sàmmante moom. Boo gisee mu taxaw bokk na ci dimbale nit ñi, ndax asaka Bi dañoo jàngaloon nañu bokk na ci ay tegginam ñett. Boo koy génne, na ci sa xel dal, na ci sa xol set. Du ay alamaan lu lay teg, waaye ndigalu Yàlla mi la xéewalal moo ne la compal ci li ma la jox, jox sa moromu jaam. Boo koy génne, yëg-yëg boobu nga war ko am, xam ne Yàlla mënoon na laa boole ci ñiy jox asaka, waaye boole wu la ci. Kon yow da ngay ànd ak xol bu set ak sant Yàlla. Nee na it buñ koy génnee, na nga ko génne ci li gën ci sa alal. Loolu it kër gi da jàppale nit ñi ba bu ñu génn asaka fexe ba génne la gën. Boo koy génne it, na nga ko suturaal. Lu mu gën a suturlu bu mu gën. Moo tax dañuy sopp nit ki buy génne asaka mu wut ku ca wuutu, bañ koo génneel boppam. Kon kër gi dañuy jàpp ne naayib la ci ñi war a joxe asaka, mu wuutu leen ci joxe leen asaka bi ko lislaam santaane, ndax ñu mucc ci ngistal bi nga xam ne sëriñ bi nee na day yàq diine. Kon loolu bokk na ci njëriñam. Kon kuréel googu nga xam ne mooy yoonal liggéey bi, fexe ba lépp tegu ci yoon, moom day teg bëtam ci liggéey bi. Lépp lu ñu war a def la ca lislaam bëgg, na mu ko bëggee, dana fexe ba mu leer. Du ca yam, waaye dana sol dàllam di joxe ay bind, di jàngale, di waare, di yeete. Fu ñu war a dem, ñi ñu war a jokkool, danañ jokkoo ak ñoom ngir xamal leen solos asaka ak li ci aju ci ay njariñ. Ba ñi ko xamutoon xam ko, ñi ci sawarutoon sawar ci, ñi ko daawul génne ñëpp di ko génne, ndax aw yiw la. Bokk na ci, sëriñ bi wax na ko léegi, sëriñ Sidi Muxtaar Ka, bokk na ci lor yi dal am réew muy bekkoor, ci bokk na ci li koy waral ñàkk génne asaka cim réew. Kon saa buñ ko sàmmee jox ko àqam, Yàlla mën nañu dimbale. Ñi ko war a génne ñëpp it di ko génne, ndax bari nañu asaka war te génne wuñ ko, wala nañ ko génne du nii. Gis nañ ba tey ay nit ñu war a génne xaalis, dem jënde ko aw ñam wala leneen di ko séddale. Jàpp nga ne yaa ngi def lu am njëriñ, te fekk boo taaraaroon mbir mi da nga xam ne la nga def yoon sant lu ko. Te jëfi jaamu Yàlla nanguwut làmbatu, nanguwut demee xel. Dañuy bëgg nga demee ci ay texte yu leer yoo xam ne nañ la ko sante. Kon kër googu loolu mooy doon liggéeyam, fas yéene jàppalante jullit yi ci ñu génne asaka ci nañ ko war a génne, di ko joxe nañ ko war a joxe. Kon na xel ñëpp dal ci ne duñ jël alal mukk barab di ko yóbbu foo xam ne ñu ko aajowoo ña nga fa, ñu di ko toxal feneen. Xam nañ baax ne am na ci alal asaka yoo xam ne nu ngu tuxal. Loolu lépp kuréel gi dana bàyyi xel ba fenn fu nekk alal ju fa jógee te war faa dem, foofa lay demaat. Loolu yi ñu ko bàyyi loo xel mbokk yi. Amaat nag yeneen kuréel goo xam ne moo yor liggéey bi, moo yor liggéey bi moom. Loolu waa Touba Ca Kanam ñoo ko yore, ndax ñoom la sëñ bi dénk liggéey bi. Ay charia moom ay borom xam-xam lañ ñuy jàppalante ñoom, di leen teete, di leen saytu liggéey bi ba dara bañ cee wuuteeg lislaam, lépp di dëppoog lislaam ci nam gën a mate, ndax Sëriñ Tuubaa lépp luñ ko defal lam ca soxla mooy dëppoog diine, diine ji gën a mat, di gën a rafet, di gën a jaar. Loolu lay taxaw. Waaye jëm ñi Touba Ca Kanam nag ñooy saytu liggéey bi. Kon kuréel bi yor liggéey bi, ñooñu ñoo war a dajale asaka yi, ginnaaw bu ñu leen leeralee yan waxtu lañu war a dajale asaka. Ndax ci lislaam asaka am nay waxtu, xeeti alal ju ne nit ku ne am nga waxtu woo am. Loolu lépp nag kuréel gi dana ci taxaw, joxe ci xalaat yi war a joxe. Bu ko defee ñi yor liggéey bi jël asaka yooyu, bu séddale ko jotee it ñu wax leen yoon wi ñu war a jaar, ñu jaar ca yoon woo séddale ko. Yu ci nekk tënk nañ lim ya ca war a dem, ñañ war a àndal ngir ñu mën a sottal liggéey bi. Bàyyi nañ ci xel bu baax baax it fi jamono toll ba ñi ko war a seq ñëpp dara nga ci biir kuréel boobu. Lim léeg laaj ci ñuy contrôler, lim laaj ci ñuy ay gëstu. Waxoon naa sànq ci biir ay sharia bi nga xam ne moo yor yoonal bi, bokk na ci liggéeyam yenn masaa'il yi nga xam ne dafa dese leer wala day lëj wala ay gëstu yu yees bu amoon tey ñu war caa xam àtte lislaam, ñu fexe ba am ca lu leer nañ su tegu ci xam-xam ba nga xam ne nii ku laajtee ñu mën laa tontu. Naka noonu dana am këru tontu ay laaj yu jëm ci asaka, nga xam ne fu waaye amoo ci ab laaj loo soxlaati boo ko yónnee ci kër gi, incha Allahu taala dana tontu yoo xam ne mbooloo koy seq gëstu ko ba génne ca loo xam ne dana dal xelum ñëpp. Li ñu def lépp nag ci nga mazhab Imam Malik bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bi tënkoon, ci lañ koy tënk. Suñ koy génn it lu leer lu ko jar mooy tax ñu génn, waaye ci mazhab bi lay tënk. Kon ñu bàyyi Lépp kuréel gi incha Allah moo koy saytu, teg ko ci loxoy nag hay'a idaara bi nga xam ne moo ko war a doxal, ànd ko mbooloo mi di saytu plan yi, budget yi ñu war a def, di saytu yi plan yi teg par at bi ci liggéey, lépp di tegu ci yoon, lépp di jariñ ba incha Allahu taala diir bu gàtt ñu yëg ne asaka kat lii lislaam bëggoon ba tax mu santaane ñu di ko génne nit ñi yëpp, ndax nit ñaa ngi koy génne waaye dafa mel ne jeexit bi feeñagul, ndax buñ ko joxee ak dëgg-dëgg dañ dem ba lépp lu lislaam soxlaat mën na ko taxawee. Xam nañ ci taarixu lislaam ay barab yoo xam ne ay jàngukaay yu mag tey jii ba tey jii ñu ngi dox seen cosaan ay waqf yi sëriñ si Muxtaar doon wax ànd ak asaka ci lañ sukkandiku ay donga daara yoo xam ne ay fuqara lañ am ñu gàddu di leen jox asaka ngir ñu mën a toog jàng, di leen jëndal téere ngir ñu mën a jàng ba sëriñ jàng sotti ñu doon ay borom xam-xam jëriñ lu ne. Tey mën nañu fexe ba jàngukaay yépp tey nit ñi seen xel mën a dal ndax asaka ji daje waqf ñu dolli ko ci yooyu yëpp dana ko mën a saafara. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la këru asa yi bëgg a taxawee, ànd ko ci ñetti kuréel yooyu muy majlis a'la bi ak hay'a shar'iyya bi ak al majlisul idaari yi nga xam ne ñooy seq liggéey bi, fas yéene lépp jaar ci woon te di ko teg ci ndigalul sëñ bi nga xam ne nee na joxe na ci ndigal te mi ngi koy ànd ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.